Xaaral ma jug bés ba siit mu siit ma sëpp ca seet sës naa damay songu gaa yi wax di bakkaaru. Wahabiyuun wàcc ngeen yoon, alku ngeen, xamu leen, yéen yàqu ngeen faw, seen yalwaana xëy tuuru. Ngeen fekk réew mi ci jàmm ak nit ñu maase juboo, yéen ngeen di yee fitna boole xaste maawaaru. Ñi bokk diineek ñi bokkul diine ñépp a fi ne, xastentewun saagawun, yéen donga fii xiiru. Sun mag ñu baax ñee jugoon samp fi diine ji wér, yéen ngeen ni baaxuñ te naa ñoom ñépp a bàkkaaru. Ahmaduloo xamuloo te maanduwoo yaruwoo, boo tuubiwul nag ba dee jaxiimi ngay jaaru. Yaa jiite ndaw ñi di leen bañ loo sëriñ si fi woon, yar leen ci ay sos bi lay tey rekk ngeen weeru. Taxdiisul astaas la bindoon jox ko ndaw ña ko gëm, sosal ca sun mag ña ay sos ku ko liir waaru. Ahmadu Tiijaan mu mag lañu wax ca moom, ku ko gis mbaa sax nga dégg ko saw fit rët nga jug dóoru. Yoonu murit shirk lañ leen jiiñ ba tax ña nga naa ku ngooy ci Seex Bamba yaa réer ñàkk foo wéeru. Mag moo fi wax lu mu baax baax ñu ni kooko du tus, moog ña ko gëm ñëpp a yem, ku faatu dem naaru. Te ñoom groupe lañu, ñii biir réew mi ñee biti réew. Groupe bi WhatsApp la ñuy woo ndaw ña ñuy jóoru. Groupe bi WhatsApp ya seen njiit moom Italie la ne, mooy Moustapha Cissé, lu mu wax loola di duuru. Ay ndaw yu ñàkk yar, Tiijaan Juuf ma say yàgg xas nañu Seex Muntaxa ak magam ja Muxtaaru. Jug nag di xasteeka saagay kilifaaka xalab bay boo mu dakk nangootuñ nit ku leen sóoru. Yéen njiiti réew mi jugaat leen wax ci ñii ñu wedam, boo leen waxul guerre civile lay jur ku ney dóoru. Yéen njiiti réew mi jugaat leen wax ci ñii ñu wedam, boo leen waxul guerre civile lay jur ku ney dóoru. Nigeria xool ko gis ngeen foofa Boko Haram ñoo bokk pas-pas ci aw ay rek lañuy nuru. Nigeria xool ko gis ngeen foofa Boko Haram ñoo bokk pas-pas ci aw ay rek lañuy nuru. Boo leen waxul lee fa am bis dana am sunu réew ngir fu ñu dem taal ko ciy wax bëgg a toog nguuru. Te ay financement lañuy jot, li a tax duñu dal, dañ leen di wax loo ko jëfloo tàmm nañ siiru. Gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonneen ba wax lañu man, kenn du leen yee ci ay wax fii ba gànnaaru. Murit yi, tiijaani, xaadir yeeg turux yi fi am nañ ñëpp maase taxaw xeex leen fi bañ yooru. Alxaaji Maalik a tax tiijaani xam gën a gëm, moo leen xamal Yàlla, ñoo ngi set ci bàkkaaru. Te Seex Omar Fuuti yoot Yàlla la jox bakkanam ba far dundam gépp di yiw muslatal nguuru. Te sunu maam Abdoulaye Ñas gindi ne niti nit xaadiri laay yéeni seen yoon yaa ngi nii taaru. Cheikhul Xadim diine rek moo tax mu bàyyi këram nekk ki noonam, bu doon seen bàyyi mu xëy yooru. Cheikhul Xadim diine rek moo tax mu bàyyi këram nekk ki noonam, bu doon seen bàyyi mu xëy yooru. Ñii ñooy keneen réew mi, ñoo ñag réew mi aar ko fu ne, du nangu ay xaj yu jug ngir bëgg koo ruuru. Yéen Ibnu Taymiya ngeen gëm wala Albani, nun nag nu gëm Bamba ak Maam Maodo mi taaru. Dootul nu nangu ku jug di wax ci ñoom lu warul, dogon ko nag ñoom jigéen ñii duñu tal muuru. Gëm leen li ngeen gëm, nu gëm nun li nu gëm, ku ne dem bu wax ji jeexul nu raak ba tekki seen ñooru. Ku yaru daal ma ci tàngal gone réew du ko jik, gone gu daa sawlalam daa nañ ko jox mbéeru. Te at nan nguur gi nañ wax gaa yi bàyyi nu kat, am na nu bàyyi fàllu yor kuur am fi bàyyi daaru. Saalihu Gay Badar wasalaam.